Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yawmu arafata barsasin. Yassara li muyassirul asiri maxtaara liya bila masiri. Yassara li muyassirul asiri maxtaara liya bila masiri. Yassara li muyassirul asiri maxtaara liya bila masiri. Walla lainu li siwaaya mudbira bima ala zahri yadumu dabara. Maxa tawajjuha almakaari liya baaqin haba bi dikrihi wa huwa liya. Anhu raditu wa anni raadi bila makaariha wala.
Kum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen baal àq te di leen ko baal. Di nuyu kilifa jataay bi di Sëriñ Baaxeer, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom guddal aw fanam te may ko ak wér. Tey ñaanal Sëñ Fallou Fall ak njabootu Cheikh Moudou Fall seen yëpp rek. Mu mel ni ndaje bi, bu nu gisee jataay bi, day mel ni bis bi nga xamante ni moom la daan bokk di ko waajal, muy bisub xasaayit Touba Koul. Moom rek lañuy bokk di ko soññewaat, di ci soññaat mbokki taalibe yëpp, di ci soññaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, rawatina jëwriñ yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi ci section bu mën a doon. Ku ci mel ni bu ñu tuddee sëñ Mouhamadou Lamine Fall rek, di daal yóbbaale ñëpp, sëñ Youssou Diop ak sëñ Moustapha Niang, yéen ñëpp, sëñ Mor, di leen fàttaliwaat te di leen soññaat ci liggéey bi nga xamante ni noonu lañ ko àndoon ko liggéeyee, muy taxawaay liggéey bisu xasida bi. Ñun ñëpp ñu bokk waajal ko te bokk jëmaat ci. Kenn ku ci nekk secteur ba nga féete, ñu ngi la ci soññ yaak mbooloo mépp moo xamante ni ñoom nga àndal rek, ñu ngi la ci soññ bu baax, di ci soññ waa bitim réew ak ñoom ñëpp. Ku ci mel ni jëwriñ sëñ Ibrahima Ngom, boo demee ku ci mel ni Amérique ci sëñ Pape Diop, ñoom sëñ Mouhamadou, sëñ Baylaat, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen fàttali bis bi rek, di ci soññaat waa dëkk bi yi nga xamante ni nag ñoo seq liggéey bi, muy góor di mag di ndaw, ñëpp rek. Ku dégg sunu kàddu xamal ni mooy sab soññee ci liggéey bi, ñu amaat ci pas-pas, amaat ci pasteef te góorgóorloo ci waat ngir jëmi Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek la leen soññewaat. Xam naa foofu lañu yemale sunu kàddu ba jëwriñ ci sama ëgsee rek, incha Allah dinañ matale li ci des. Ñu ngi jégalu.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Cheikh Khadim. Naa bu ñëw kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Baaxer Fall ak porte-parole Sëñ Fallou, ñaan Yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot gi, di wax ci seen ndigal, ci ndigalu ahlu xasida Touba Koul, seen bis bi nga xam ni amuñu lu dul ñoom, moom ñu koy waajale, bëgg ñu laytaale ko alquran, di ci woo ahlu alquran ñépp. Te ngërëmul Sëñ Tuubaa alquran ci la gën a gaawe, bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutu laa bi sax bi mawruus. Sëñ Tuubaa neen ku may liggéeyal ci alquran nga may liggéeyal ak xadis. Kon ñu ci woo ñépp rek, di ko tàmbalee ci njiitu raabitatul madaarisul quran farxu ngaay, Sëriñ Seexuna Jóob, Oustaz Daam Njaay ak sëñ daara yépp rek, ak képp kuy ahlu alquran rek. Waa ahlu xasida Touba Koul ñu ngi la ciy woo. Lu leen ci mën a waay mën a jàppale ci alquran rek, ngeen jàppale leen si. Lu ngeen am ci kaamil rek, ngeen wax leen ko, incha Allah. Ak képp ku yëngu ci alquran rek, waa ahlu xasida neen ñu ngi leen ciy woo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ñu yëgal kilifa yi, ñu ngi leen di yëgal bis bi ñii ñuy tudd. Ñu tàmbalee ko ki nga xay ni mooy kilifa ñëpp, Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa xam li taifatul muridin ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Bu ñu tuddee Sëriñ Muntaxa rek, tudd nañ ñëpp. Tudd tamit Sëriñ Omar Bousso ak xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso ak njabootam gépp. Tudd Sëriñ Baaxeer ak njabootu Sëñ Moodu Fall. Tudd Sëñ Amsa, Sëñ Amsa Mbàkke ak ahlu xasida yépp. Tudd Sëñ Muxtaar Mbàkke Ngaay, Sëñ Abdou Samad Ngaay, Sëñ Fallu Mbàkke Caareen, Sëriñ Saliou Mbàkke Ngaadem, Sëriñ Abo Mbàkke Calleen, Sëriñ Maam Ibra Kan Touba Kan ak njabootu sëñ Mor Raxa gépp, Sëriñ Rijaal Kan ak njabootu sëñ Mbàkke Kan gépp, sëñ Moustapha Gay Ngay Ngay ak njabootu Ngay Ngay gépp. Sëñ Abdourahmane Mbàkke Xàndam tamit ñu ngi ko ciy woo, sëñ Abdourahmane Xàndam, sëñ Fallou Diop Touba Diop, sëñ Bassirou Diop Touba Diop ak njabootu Touba Diop gépp, sëriñ Gora Ngom, sëriñ Gora Diop ak njabootu Daaru Diop gépp, sëñ Mbay Ngom Lonkaan ak njabootu Lonkaan gépp, sëriñ Mouhamadou Fall Jaxate ak njabootu sëñ Baaba gépp, sëñ Lamine Diop al imam ak njabootu sëñ Abdou Diop gépp. Ñu ngi leen koy yëgal. Bu nu tuddee nag ñii, tudd nañu kilifa yi nga xëy ne ñoo nekk ci gox bii. Ab dëkk nag boo fa tuddee kilifa ga, tudd nga ñëpp, ndax jaar nga ca bunt ba. Ñu ngi woo ñëpp, di leen ko yëgal, di leen ci séentu, di ñaan ñu ñëw ak jàmm te ñu fekk ñu ci jàmm te ñu def ko, te yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen.
Ok, ñu ngi ziare ñëpp, di woo mboolem kilifa yëpp rek, kilifa yi àdduna yi, ci njiital monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Mérina Dakhar, monsieur le maire de la commune de Koul Modou Fall et ses adjoints, ci njiital Baye Moussa Diop ak mboolem conseil yëpp. Di woo mboolem chef de village bu nekk ci commune bi, ci njiital Baye Laman Diop ak ñëpp rek. Di woo mboolem dëkk bi, ñi fu mu fi waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitim réew ñëpp, ñoo ngi leen fàttali bis bi, di leen ci soññ bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina wal Muridati Kanzul Maqaama. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu mel nii ak kilifa yi nga xam ne ñoo doon yëkkati kaddu fii ci Touba Koul, ñi ngi leen di fàttaliwaat bisub xasaayid Touba Koul, ñu fas yéene koo amal gannaaw korite gi 3 fan incha allah. Maanaa buñ koritee tey noppalu suba, gannaaw suba moo fas yéene doon bisub xasaayid bi. Ñu di ci woo bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, rawatina waa ahlul xasaayid ak mbooleem fu fi waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñi ngi lay bàyyiloo xel liggéey bi nga xam ni dañ cee fas yéene liggéeyal borom Tuuba aji màgg ji, def lépp hadiyaam te ñaanal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Liggéey bi nag, nii ko Serigne Khadim Fall waxe ci waa alquranul karim, ñi ngi koy bàyyiloo xel waa ahlul xasaayid. Buñ waxee ahlul xasida nag, ka ca jiitu ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha di Serigne Hamzatu Mbakke Chouaïbou, ak bunt sunu bunt ci moom di Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Hamzatu. Ñi ngi koy bàyyiloo xel jàngikati xasaayid yëpp fu fi waay mën a nekk, rawatina ñi nga xam ni ñoo koy yëkkati ci waxukaay yi, moo xam rajaskat la wala kuréelkat wala ñi nga xam ne sax ñoo koy yalu te di ko durus, ak ñi nga xam ne ñoo koy bind ak ñi koy topp. Fu fi waay mën a nekk, ñi ngi lay bàyyiloo bis bi, di la ko bàyyiloo xel, te it di soññeewaat bu baax ci teewlu gi ak liggéey bi. Lanu ca gën a ëppal solo nag te ñor nu ca lool mooy nii nga xam ne noonu lañ ko daan waaji at mu nekk, muy jiital ci ay lim, rawatina bi bis bi jotee. Bu nu jullee fajar, incha allahu rabbi, dinañ ko ànd ak Serigne Moustapha Niang xasaayid ci Jaalibatul Maraaxib, mu ubbee ko liggéey bi, ànd ko waa Touba Thiès ci Nuuru Daarayni bi. Buñ jullee timis ba noppi, ñu ñaanal bokki taalibe yëpp, ñu yeewee ko ba baneen yoon incha allahu rabbi. Ñuy soññee bu baax nag, di fàttaliwaat ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi am pas-pasub ñëw fii ci Touba Koul, ñu ngi lay bàyyiloo xel liggéey bi. Ñu tàmbalee ko ci sëriñ bi, jeexale ko ci sëriñ bi, tey ñaan sëriñ bi nangul nu ko. Loola nag la ca jiitu mooy ñu daje ci bâche yi nga xam ne danañ ko waajalal mboolem kuy jàng xasaayit. Ñi koy bindit dinañ leen waajale fan koy binde, lépp loo xam ne nii ay bernde la yu fa war a aju ak lan koy binde, dina leen ko waajal. Kon képp koo xam ne yaa ngi jógee sab dëkk di ñëw, na nga xam ne yaa ngi dem ci jihaad yoo xam ne la sëriñ bi bindoon, loolu fas yéenee nettaliwaat ci sangam ba subhaanahu wa taala, ak ki nga xam ne mooy boroomam subhaanahu wa taala, ak sangam ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Kon ñi ngi bàyyiloo xel bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, nanu takkaat sunu laxasaay bu ñëwee fii ci Touba Koul. Ñu bàyyi xel it barab yi nga xam ne fa lañ ko fas yéenee defee.
Waajal nan ko ngir kenn bañ a toog ci garab wala nga toog ci kër, ñun ñëpp ñu daje ca baas ba, fas yéene jàkkaarloog xarafi borom Tuubaa yi, jàng ko, def ko lépp addiyee borom Tuubaa, te ñaan sëriñ bi nangul nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rabbi bima yashrahu al-adana qad fajaa bijaayi afdali man lillahi qad lajaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al-yawma nuran sati'an malaa. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbi kulli bi kalaa. Ad'u ilahi alladhi ammat mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa. Naajaytuhu jalla awaaman wa karamani takriima haadin wa kulli min laxam bari'a. Rahmaanu abli jamiihil xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'aanu xara'a. Hutmata almustafa an kulli mafsadatin waltarhamil xalqa yaa man jaddahum bada'a. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiihal waraa yaa haadiyan rada'a. Maxawta maa qad naxaahu lqalbu min dararin bijaahi afdali man lillaahi qad laja'a. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin.